Fay fekk na la jàpp loxo. Waaw, ñëw fas yéene rek waxtaan ci ñaari bés yi nga xam ne fa lañ jëm, muy bés yu am solo. Benn bi vraiment ki ñuy wax Mbaye Yékini tëgg ko, muy Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane, vraiment tëgg combat bu am solo. Donc nag bu ñu fa jógee nag dem ci combat bi nga xam ne vraiment combat gladiateur la, muy Sa Thiès at Moussa Ndoye.
Macha Allah, mais bala ñuy dem ci combat yi, fu ma la fekk nii, da ngay def opération tabaski pour ren?
Waaw, ren dama bëgg a def opération tabaski. Donc comme ñu ngi ci maawu tabaski. Yàlla def ñun yar xar suñu passion la. Dañoo bëgg xar. Donc voilà, période bii nag, voilà, dañuy ñëw rek sampu. Daral baa ngi nii, bâche bee ngi nii, xar yee ngi nii, tey laa ko samp. Donc voilà, am na quelques xar yu ñëw, donc yeneen yee ngi ñëw ci kanam. Di wax mbër yi nag at manager yeeg waa CNG.
Ñoo jënd si.
Ñëpp ñu ñëw jënd si. Waaw, maa ngi leen di xaar. Waaw, tous les promoteurs, ah, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Comme ñun moom dañ fi nekk rek ba ñu bàyyee bëre ba léegi, bëgguñu toog. Donc dinañu été, bu été bi jotee ñu dem ci géej gi été, bu opération jotee ñu opération. Teew li nga xam ne mooy suñu passion, muy làmb, ñu nekk ci rek.
Macha Allah, am na solo. Ñu commencé dugg ci combat yi rek. Ñu njëkkee ko ci Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane Niang. Mu nekk ñaari mbër yoo xam ne ñu ngi leen gën a xam ci non kenn ki Cheikh Tidiane Niang moom ñu ko gën a xam ci bëri simple.
Simple bi, waaw.
Waaw, Ndongo Lo moom combat arène lañ ko gën a ràññee. Combat boobu déjà noo ko gisee?
Waaw, dafa nekk combat bu am solo, combat espoir bu am solo. C'est que combat la boo xam ne c'est Sénégal tey kenn dootu fi présenté Ndongo Lo. Ñëpp ko xam, mu nekk xale boo xam ne vraiment ñu bëri dañoo am espoir ci moom. Làmb dafa yaakaar ci moom. Vraiment mu am ay signes champion yu bëri yu feeñ ci moom. Et vraiment mu tardé boobu ba léegi à décoller. Et je pense que tey Ndongo Lo, ku ko xam heure bi, waroon na dépasser fii. Du dëgg? Mais nag làmb moo mel noonu. Y a des hauts et des bas. Mu nekk mbër boo xam ne vraiment techniquement kenn amul lu mu ko reproché. Peut-être tey ni muy aborder ay combat am souvent moo koy indil ay problème, parce que day bëreeg ay mbër yoo xam ne sax souvent moom moo leen mën. Mais souvent da ciy am jafe-jafe ndax li muy bëgg wuti ci bëri ba mooy sori. Du dëgg? Tey moom bëreem bu gënee simple, tey defe naa ne Ndongo Lo dina làmb ñëpp dinañ ko dégg. Kii nga xam ne nag mooy Cheikh Tidiane Niang nekk.
Mais Ndongo Lo, bala ñu dem Cheikh Tidiane Niang, Ndongo Lo dafa am ñu wax ne taille bi da koy xaw handicapé tuuti.
Mais Ndongo Lo taayu mbër la yor. Ndongo Lo maag moom a tolloo. Ndongo Lo, Modou Lo, taay bi Modou Lo yor la yor. Taay bi yeneen mbër yi yor la yor. Tey làmb problème mu taay amu si, parce que ku xool taayu Tidiane Faye at li mu def yëpp ci làmb, man du ma xool problème mu taay par exemple ci làmb. Comme bu njëkk ni ñu doon wax ni tey bu njëkk boo nekkoon joueur bu gàtt, ah, am amoo chance pour nekk professionnel. Tey xoolal joueurs yi nga xam ne tey ñoo gën a gàtt, tey c'est les meilleurs joueurs au monde. Donc tey taay amu ci solo, li ci am solo mooy talent bi. Talent bi at carrière bi moo ci am solo. Parce que tey mun nga am yenn taay def carrière bu exceptionnel. Te Ndongo Lo defe naa ne lépp lu war a nekk ci mbër mi ngi ci moom. Xëy na nag gëj na am, manqué na ay victoire, gëj na tey combat yi mu waroon daan pour génn bokk ci gars yi, combat yooyu la ñàkk. Tey nag je pense que combat bi nekk na combat boo xam ne combat de relance lay doon ci moom. Combat bu am solo lay doon ci moom. Mais nag muy bëreeg champion boo xam ne tey ku xool làmb ji, mun naa wax fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, mbëru bëre simple yi ñooy téye làmb ji. Ñooy téye làmb ji parce que dañuy ëpp yeneen mbër yi compétition te dañ seen bëre mooy gën a bënn. Donc nag instant yi nii képp kuy bëreeg mbëru simple am nga combat. Te Cheikh Tidiane ku ko xam-xam ne champion la. Te tamit mi ngi ci simple bi di def ay preuve am, ñëw nag bëgg def ay preuve am ci bëre dóor. Donc nag am benn xale boo xam ne Ndongo Lo lañ koy wax, vraiment mu nekk espoiru làmb, moom tamit mu nekk yaakaaru làmb. Donc nag combat la boo xam ne tey amateur yi liñ ciy xaar yëpp ci événement, ci xeex, ci bëre, ci ambiance, lépp dinañ ko ci gis. Et vraiment combat la boo xam ne vraiment dañuy applaudir Mbaye Yékini. Vraiment xaw ma fu mu jëlee combat boobu, mais combat la boo xam ne combat amateur la. Te vraiment vraiment combat la boo xam ne lépp luñ ciy xaar dinañ ko ci gis, incha Allah.
Ok, mais Balla, mbëru simple ak mbëru arène bu ñu dee bëree ñoom ñaar, atu yi ku nekk la mooy doon atom?
Mbëru simple moo ciy ëpp ato bu dee ci bëre la. Bu ñu jàppantee, mbëru simple mooy ëpp ato parce que mooy gën a am facilité, yaram bi mooy gën a roode. Mooy gën a wuyu. Parce que explosivité waaw bi muy am at fraîcheur bi muy am. Mbër bi nga xam ne du bëre mbapat, du compétir, du ko am. Donc chance bi loolu la. Te bu bëre bi yàggee tamit, lu bëre bi gën a yàgg, lu mu gën a jaxasoo, mbër muy bëre simple mooy yëpp avantage ndax Day compétition bi muy am moo koy permettre à deuxième souffle am di mën a teel a génn et puis muy mën a fournir lu bëri. Donc mbër bi nga xam ne nag ci bëri dóor rek la yem, donc loolu rek lay entraîner, donc automatisme yeeg lu bëri day des, lu bëri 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 day des. Donc ci côté xeex, mbëru simple yi peut-être ñu ngi ciy commencé di entraîner. Mbëru dóor yi te tey lenn rek la ñu ëppalee mbëru bëri simple yi mooy dañ leen gën a ñor ci xeex. Te boo seetloo, kenn bëri làmb, kenn du wax ku dóor, ku daan la ñuy wax. Donc voilà, mën dóor baax na trop, waaye mën a bëre tamit baax na trop. Waaye ba tax na nag combat la boo xam ne Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane Niang, vraiment combat la boo xam ne tey Ndongo Lo du ñu wax ni sax presque mbëru mbapat la, parce que moom Ndongo Lo boo xoolee bëri na mbapat, def na ay preuve yu bëree bëri bëri ci mbapat. Donc door a ñëw ci làmb. Donc combat la boo xam ne mën naa wax ñaari mbëru mbapat la, kenn ki dafa xaw a ëpp expérience ci bëri dóor.
Ci bëri dóor bi. Mais il faut que ñu laaj ci combat, parce que keroog sa point doon na bëri muy Franc ak Tyson 2. Yaa ko indi woon, Yàlla may ko ndam. Bëri bi noo ko jàngatee biñ façon bi ñu bëree?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Nga ànd ak nit di préparer combat, vraiment gunge ko ba ci bés ba, Yàlla may ko ndam, da nga mënoo rek lu dul sant Yàlla te wax alhamdulilah. Vraiment Franc ni mu bëree, xaaroon nañ ko, waajaloon nañ ko ci loolu, parce que ñëpp dañ doon wax ni Franc mënul xeex. Jël ne Tyson 2 moo mën a xeex. Donc te mbër nag bu mënee xeex, ngay nga mën a bëre, mën a xeex, mbër da nga koy jiitu ci lu mu mën. Tey Franc li mu def keroog mooy li waa ji mën fa la ko ci fekk si. Heureusement nag waa ji il a pas résisté. Vraiment c'est un très grand champion, ñu koy encouragé. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp nangu nañ champion am. Wax dëgg Yàlla, mais keroog nag ku nekk rek fi nga far ngay far. Keroog ànd nañ Franc. Vraiment ëmb ko. Ànd ak moom, vraiment encadré ko, moom tamit mu ñëw bëre bëre bu extraordinaire. Di ko féliciter encore une fois. Di ko ñaanal Yàlla ndam li jikko ba pare lii nga ko dese ci làmbam mu gën a mu oyof tool ba mu yëg ko.
Mais en tant que coach, en tant que mbërum bëre bàyyi bëre, est-ce que d'accord nga Tyson Franc di Tyson 2 di ko dem attaquer, puisque Franc mooy xale, moom moo ñëw, moom la ñu may chance su nekk moom moo waroon ñëw attaquer?
Tyson 2, xam nga mbër la boo xam ne mbëru lébu la, mbëru guerrier la, mbëru penc la. Donc ragalul. Te boo xoolee stratégie bu baax la indi ci làmb ji. Bu réussiroon vraiment tey heure bii Tyson 2 kenn du ko téye ci làmb, parce que boo xoolee dafa jàpp calculam ci calculam, dafa jàpp ni Franc mbëru simple la, donc da koy gëdd, attaqué ko, roué ko ay coup, Franc daw song ko, mu juumloo ko, bëreeg moom, daan ko. À sa grande surprise quand même, gëdd na Franc ci xeex, mais Franc dawul xeex bi, da ko wuyu ci. Et puis loolu la xalaatul woon, moo tax mu jël coup yooyu, mu manqué équilibre. Parce que tey moom ci calculam dafa xalaatoon bu gëddee Franc, dóor ko coup, dóoraat ko coup, Franc dina daw jàpp. Donc loolu la calculé woon ci làmb ji. Donc ba mu ko gëddee nag, Franc déplacé wu latéral di ko xool, xaw ko dugal arrêt, mu yéeg ko gauche droite, Franc dóor ko coup mu dal, gis ni dal na, mu enchaîné ko. Donc voilà, Tyson 2 loolu la xaarul woon ci combat bi, loolu moo ko ñàkkaloo combat bi.
Loolu moo ko ñàkkaloo combat bi. Franc aussi ñu dégg ko mu ne Lac de Guiers la soxla wala Eumeu Sène, est-ce que combat yooyu teelul ci moom?
Franc champion la. Franc amul ku mu mënul daan ci làmb. Franc ku bañ a bëreeg moom instant yi nii da nga bañ a bëreeg moom rek, mais tey li muy preuve yi muy def ci bëre simple bi, ñëw ci bëre dóor bi, tey Tyson numéro 2 ñëpp ko fi bàyyi. Ku daan Tyson numéro 2, beneen mbër mënu la të. At manière bi nga daanee Tyson numéro 2, mbër bu bëriwul at Franc wala bëggoo bëreeg moom, parce que xalaat nga ni boo bëreeg moom mu daan la. Du dëgg, xale la nag, mi ngi ci yoonam, ñu ngi koy encadré. Donc nag yooyu ay ambition am la, mais ñun toujours rek ci ay ambition am la ñuy xool, li jaadu rek ñu ànd ceeg moom. Te wax dëgg Yàlla, bu nee Eumeu Sène la bëgg, jaadu na, parce que làmb ni ñu ko xamee woon bu njëkk, tey boo indee sa lieutenant, ëmb sa lieutenant indi ko, buñ ko daanee ci yow lañ jëm. Franc li mu def yoonu làmb la. Eumeu Sène indi na Tyson 2, ngemm na ko, ànd ak moom ci géew bi, Franc duma na ko, daan ko, patron am lay soxla. Loolu yoonu làmb la, c'est logique, c'est logique, c'est logique. Lac de Guiers tamit bu ko bëggee combat la, parce que ñoom ñëpp ay mbër lañ, dañuy bëre. Ma lu combat la. Ah, Lac de Guiers mi ngi fi, gars yi nangootuñu bëre ak moom, ñu ngi koy fi bàyyi. Te tey Franc bu demee ba am courage ne bëgg naa bëre ak Lac de Guiers numéro 2, xëy na tey li ci yeneen mbër yi mënul, li ci yeneen mbër yi di ragal wala di ko ci daw, moom xalaat na ci, am na ci projet, am na ci solution, pourquoi pas? Parce que mbër moom ay ambition la, il faut rêver, il faut nourrir des ambitions, et loolu c'est une très bonne chose pour un athlète.
C'est une très bonne chose. Am na solo.